Gars yi, mu ngi ñaan ne ngeen déglu bu baax.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di wax man la monsieur Mboup, ministre des moutons et de l'action Tabaski, di wax jàngoro jii di coronavirus ak xar yi, parce que jàngoro ji law na ci dëkk bi yëpp. Dakar am na cinq cas yoo xamante ne si ñoom ay xar lañ, dañoo amee jàngoro ji di coronavirus. Ñoom ay xaru pël-pël lañ. Kaolack am na juróom benn, ñaari xaru pël-pël lañ, ñetti ñaari xaru pël-pël lañ, ñett yi ñoom ay xaru laadum lañ, benn bi moom it xaru pël-pël la. Thiès am na ñeenti cas yoo xamante ne si ñoom it ba ñu def test bi, ñoom ñi ñoo bokk si ñi nga xamante ne si ñoo am jàngoro ji di coronavirus. Am nañ tamit juróomi cas yoo xamante ne ay communautaire la, ñetti xaru pël-pël lañ, ñaar yi xaru laadum lañ, ak ñetti moor